Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Depuis démb nag ma ne Birame Souleye Diop waruloon génn baalu Macky Sall àq. Xëy na patriote yu bari ànduñoo ak man ci li ma wax, waaye j'insiste, je persiste et je signe. Ma ne Birame Souleye Diop warul woon a baalu àq Macky Sall. Xam ngeen lu tax? Macky Sall yorul xolu jullit ba nga war koo mën a tooñ di ko baalu mu lay baal. Loolu mooy benn. Waaye ñaareel bi ci topp mooy ka nga xam ne bu la tooñee tëj la, soo ko tooñee mu tëj la, kooku soo juumee politiquement waruloo taxaw di rabaisser sa bopp di ko baalu àq. Waaye Macky Sall jàpp na fi imam Alioune Badara Ndao, tëj ko 3 at ci kaso bi, jiiñ ko terroriste, xëy suba bàyyi ko ne ko demal, defoo dara.
Naby Vision.
Waaye ba imam Alioune Badara Ndao génnee àdduna, Macky Sall tegu fa tànkam jaale ko. Waaye pire dafa wëlbatiku mel ne ku leen di ñaawal. Li tax ma ne leen Birame Souleye Diop warul woon baalu Macky Sall àq, Macky Sall jàpp na ci lu toll ci 550 doomu Sénégal, tëj leen ci kaso bi, te ñu ci bëri ci ñoom ñoo doon dundal seen ay waajur, waaye Macky Sall yëgalu ko sax yaramam. Li tax ma ne leen Birame Souleye Diop warul woon baalu Macky Sall àq, Macky Sall rey na ci lu toll ci 40 doomu Sénégal, ña nga xam ne ay avenir lañu woon, ña nga xam ne ay yaakaar lañu woon ngir seen ay waajur. Ba tey jii nii Macky Sall tegul seen tànk kër ñooñu di leen baalu àq, tegu fa tànk jaale leen. Pire, bërki démb lay doog a génn ne yoo yaay daf leen di jaale. Est-ce que kooku mérito na Birame Souleye Diop di ko baalu àq?
Naby Vision.
Ci politique la ñu nekk, ak lu mën di xew nañuy assumer position yi. Macky Sall ak ñi ànd ak moom, lu pire la ñuy wax ci dëkk bi. Macky Sall ak ñi ànd ak moom nee nañ fi nañu jàpp ay Sénégalais rey leen, nañu jàpp ay Sénégalais taal seen kër yi. Waaye ba tey jii nii justice yeyul yàbbi ci. Li tax ma ne leen woon Birame Souleye Diop warul baalu Macky Sall ak, ndax man xamoon naa ne ak lu mën di xew Macky Sall da koy jàpp tëj ci kaso bi, ndax ay magistrat Macky Sall, ndax ñii nga xam ne ñooy ay commissaire u Macky Sall yàkkamtewuñu lu dul ku bokk Pastef def njuumte, wala bokk yàkkamtewuñu lu dul ku bokk Pastef ñu jàpp la indi la ci ñoom ba ñu mën laa jàpp dugal la ci kaso bi. Est-ce que ñooñu boo juumee politiquement war nga leen baalu àq?
Naby Vision.
Dama ne ci gat sa gat sa la ñu nekk, lu mu metti metti nañu assumer position yi.